Waajur, man la Ibrahima Mbodj, artiste comédien Lamarana, acteur comédien. Damay nuyu waa Xombol, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu Mëgëy Boy, di nuyu ki nga xam ne moo jiite OHADAS di Ousmane Diatta ak équipe bi ñu fi àndal, ma bokk ci initiative bi. Képp koo xam ne doomu sénégalais nga, Yàlla may la moyen, Yàlla may la ay possibilités yoo mën a dimbalee doomu aadama yi, war nga koo def. Lii exemple la. Mu dëkk Xombol, di doomu Xombol. Tey bu ko neexoon alalam mu def ko feneen, mais mu jël initiative ànd ak équipe am, la jeunesse ak magi Xombol, ñu ñëw def consultation gratuite ophtalmologie. Te ku xam feebaru bët xam ni moo lëmbe àddina, muy ndaw di mag di góor di jigéen, képp ku gis ñett ñoo gis ñaar ña ñu ngi am problème mu bët, mu def ko maye ko, kii jar na ñaanal. Initiative bu noble la def. Lu yeneen doomu aadama yu am moyen ni moom di war di def, di war di répéter, di ko élargir sax, di def yeneen consultation, yeneen i feebar, ndax nit ñi kenn wératul te moyen pour faju nekkatu fi.
Ban taxawaay tey nga taxaw tey?
Tey taxawaay bi ma taxaw mooy jàppale askan wi, ànd ak waa OHADAS, équipe bu OHADAS bi nga xam ne Ousmane Diatta moo ko jiite, Baye Mandione di coordonnateur, Libaas Laay, Ablaye Mar chargé de communication, ma topp ma ànd ak moom ci com bi, ak ñoom Mamadi ak Kulim Dioum, ñoom docteur Diallo, docteur Fane, madame Fane, ak képp koo xam ne rek médecin nga, ànd nañu ak yow. Ñun suñu taxawaay tey mooy li nga xam ne monsieur Boye def na ko, ñu ànd ci, téye ko, jàppale askan bi, jox leen lunettes yi nga xam ne monsieur Boye jël na ko gratuitement di ko joxe, ñu joxe ko ak fierté, joxe ak contentement. Man daal maa ngi fépp, ndax fierté la ma bokk ci équipe bi di ñëw liggéey.